Su mbokk yi, ñu ngi leen di rafetlu ànd beeg télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbalee kon ak wàllu yoon gi Marius Sagna, ñoom Clédor Sène ak Assane Diouf ak ñëpp ñun jàppoon daal ci mbiram Ousmane Sonko. Tey kon war nañoo jàkkaarloo tey suba ak doyen des juges d'instruction bu premier cabinet di Samba Sall. Moom nag war naa càmbar it càkkuteefu seeni avocat, ñoom ñi bëggoon rek ñu daal di leen di féexal ñu mën a ñibbi seen kër. Kon tey lay am fële ca tribunal bu Ndakaaru, daañu ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Fële ca Pikine moom, ndajem APR mu pëccëxoo la mujj ca fitna, comme ni ngeen ko gisee kon ci image yi. Benno Bokk Yaakaar, coalition bu mag bi, boole ci nag ñii di waa APR seen parti département bi daal ñoo fa daje woon, wante dafa mel ni daal ba demee ba ca kilifa yi jël discours la gone daal di ñëw rek daal di koy saboté, sànnente fay xeer ba kilifa yi sax dañ leen a mujj a rawale. Buñ sukkandiku kon ci sunu naataango bu ñu fa teewal di Ndonga Ka, ñoom ñii nag gone yi dañuy takk brassard rouge nee nañ ngir président de la République daal di leen di dégg. Gis ngeen ko noonu kon pëccëxoo gi lii nag mu nga amee woon ca mairie bu Pikine, fële nga xamante ne kon moom moo buntu Pikine nekk kon ca Pàkku Lambaay. Ñu wax tamit ci waa APR ba léegi ca Matam moom dafa mel ni kon Farba Ngom ak ñoom àndal ñoo fa amaloon benn mobilisation ci weekend bi ngir rek daal di gën a ñaax militants yi ñu gën a am ak farlu. Ñoom nag ci jamonoy mbas mi la amee, stade bu bari woon ne nu trop ba tax na mbiram geste barrière moom amu fa. Lan mujj mooy dem ca gouvernance ba daal di fay déposer li naan ab mémorandum jëm rek kon ci jàmmi réew mi. Ñu ànd ceeg sunu ndaw yoon fa yebal di Abi Faye ak Modou Diop.
Donte sax couvre-feu bi bokkuñu ci woon, gannaaw ba ñu yëkkatee li ni mel, Matam wane seen bopp. Ci meeting politique lañu ko jëfee ci biir stade municipal bi. Mbooloo gi takku fi lool, donte sax mbas mi mi ngi ci réew mi di lëmbe ba léegi. Néew na gis ku fi takk masque. Farba Ngom ak i ñoñom ñu woote lii. Gannaaw loolee, ngir sax ñu yëkkati kàddu wax ak askan wi doon na lu jafe. Waral na ñu bind ab résolution, tollu nañ ci 10.
Ñu ngi ko defee fi ñu ko war a defee, stade régional bu Matam. Mais fii wax nañu ak xale yi na ñëpp daal.
Noonu lañ doxee ci gouvernance bu Matam, jébbal ko kii di gouverneur bi.
Xam ne ñun ak yéen la ñu wax ak yéen fii moom commentaire kii nga xam ne mooy résolution bi mënuñ koo def fii ci kanam gouverneur. Buñ ko joxee rek commentaire yi jeex na.
Moom mi rafetlu lu ni mel, waaye la ko gën di soxal rek moo di réew mi ànd akub dal.
Bu loolu it weesoo, li ma mën a jàpp rek mooy boo seetee manifestation bi nu mu demee, du ma dugg ci yenn discours politique yi, waaye li ma mën a retenir man en tant que autorité administrative mooy li ma mën a wax mooy un comportement républicain des responsables ñi ma am sama kanam. Ndaxte boo seetloo drapeau yi ñu takk foofu yëpp ay drapeau Sénégal, donc loolu mooy lan? Mooy discours bi ci Sénégal lañ ko jëmale.
Ci diwaanu Matam la ñu woote, ñoom ñi nga xam ne ñoo fi bawoo, askan wi ku nekk ji yàbbi respecté mesures barrières yi, kenn waxatul la ci jëpp, mel ni sax Covid 19 nekkatul fii ci mim réew.
Jërëjëf Habib. Fële ca Kaolack moom, soxna yi nekk ci monde rural ñoo fa doon amal lekk doxu ñaxtu ngir àddu ci mbiram Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Loolu nag ca dëkk bu naan Tawal la amee. Am na yeneen soxna yu jóge woon ci yeneen diwaan bokk ci Thiès ak Louga ngir daal di ci ànd. Ñu ànd ci ak Ibrahima Diamé ak Fally Gaye.
Na yoon def liggéeyam dem ba jeex ci mbirum Adji Sarr Sonko bi de, ndax nu mën a xam fan la dëgg féete. Loolu moo di woon slogan bi nga xamante ne jigéen ji de daal dinañ koy yëkkati ci seen doxum ñaxtu bu yembambaay bile ñu amale ci Tawa Mbudaay ci commune bu Ndiaffate.
Justice a ngi def liggéeyam, dañ koy ñaax pour mu gën a def liggéeyam. Ñun soxla wuñu lenn lu dul mu leer. Bu aji tooñee ñu xam ne moo tooñ, bu keneen tooñee ñu xam ne moo tooñ.
Ndaje bi nag ñoo ngi ko amaloon ngir màggal Journée nationale de la femme sénégalaise. Daanaka jigéen yi bàyyeekoo nañu ci diwaan yépp, muy Thiès, muy Sédhiou, muy Louga, teewoon nañ fi.
Yoon wax dañ ko cee war a def, fu dëgg féete ñu xam ko, mais waruñu ko seetaan défendre, kenn défendre ko ci dara. Ñun loolu moo ñu tax a jóg, défendre ko, ndax jigéen te jigéen dañ ko war a jàppale, dafa néew doole, surtout xale.
Bu weesoo mbirum Adji Sarr Sonko bile, jigéen yi waxtaane nañu yeneen problème yu dem ci wàllu nawet bi di ñëw. Loolu lépp ci teewaayu kii di maire commune bu Ndiaffate di Astou Ndiaye.
Nappkat yi nekk fii ci Sénégal, rawatina di yëngatu ci li naan pêche artisanale, ñoom li ñu bëgg rek mooy ñu daal di am lël bu yaatu jagleel ko kon napp gin jàpp ni am na ay sooxe ci réewum Sénégal, bëgg ñu gindi leen ci li naan ay accord de pêche yu Sénégal signé ak Union européenne. Ñoom nag amuloo nan ab lël ca Lompul, ñu ànd ceeg Moustapha Diop mi nga xamante ne kon mooy secrétaire général bu UNAPAS ci micro Thierno Fall.
La ñuy dund ci géej gi, ndax tey boo xoolee Cap Skirring ba Ndar, mënuloo toog semaine boo déggul ay mool yu ñàkk seen bakkan, donte ñu ngi gën a respecté suñu mesure de sécurité. Gën gi ñuy continuer di gën di sori ci géej gi, te dara waralu ko lu dul ñàkk jën, te ñàkk jën dara tegu nu ko lu dul bato yu bari surcharge ci géeju Sénégal. Géeju Sénégal la état Sénégal yi yan lu mu attanatul, ba tax moolu Sénégal yi di dund ji fi jafe yoo xam ne nii jéggi na dayo, parce que fu nu daawul dem ñoo ngi fay dem. Suñu insécurité di gën di yokku. Ba pare dafa am benn problème bu majeur bu ñu gën intéressé, mooy Sénégal dafa am accord ak Union européenne, waaye Sénégal dafa bëri ay bateau en pagaille yoo xam ne ay Chinois ñooy nekk ci bateau yi, te Sénégal amul accord ak Chine. Kon loolu dafa jot, bu fekkee ne dañu bëgg a yokk emploi des jeunes ci Sénégal gi, ñu fexe Chinois yi nekk ci géeju Sénégal te di fi napp, ñoom ñu dellu Chine, bàyyi réew mi ressource bi ak seeni borom. Ponk yi mooy ñu mettre les points sur les i, ñu fexe ba ñuy ŋànk napp gi, ñu xool ñi ci nekk te di ko dund, sonna di ci dund, ñuy wax ak ñoom, connexion am seen diggante ak autorité yi.
Ñu dem ca bitim réew, Modou Fall, lan moo ci gën a fes?
Congo leen jëm, Chérif Dia. Wax nañ ko sànq ci nasaraan, opposant bi nga xam te ni moo di Guy Brice Parfait Kolélas, moom nag jàkkaarloo ki nga xam te ni moo di président congolais bi Denis Sassou Nguesso ci élection présidentielle yi nga xam te ni dibeer gi lañ ko amal, dafa wuyu ji suñu borom. Ki nga xam ne moo di porte parole parti boobu lay ni tey ci suba candidat wu élection présidentielle bi ne kon dibeeru démb gi lañ ko jël doon yóbbu tugal ngir mu faju gannaaw nag ba mu amee feebaru mbas mi di Covid 19. Waaye moom ci vidéo bu mujj def rek sàkku na ci ay militant am ñu takk bu baax, ndaxte nee na ndam li sorewul. Ñu déglu ko.
Mes chers compatriotes, je suis en difficulté. Je me bats contre la mort, mais cependant, je vous demande de vous lever. Allez-y voter pour le changement. Je ne me serai pas battu pour rien. Battez-vous. Je ne me serai pas battu pour rien. Levez-vous comme un seul homme. Faites-moi plaisir. Je me bats sur le lit de mort. Vous aussi, battez-vous pour votre changement. Allez-y. Il y va de l'avenir de vos enfants. Battez-vous. Merci.
Mu nekk kon vidéo bu mujj bu mu amal laata mu wuyu ji suñu borom. Li nag ci avion bala bañ koy yóbbu, la mu wax leer na ne peuple congolais, battez-vous, maanaam xeex leen ngir ñu saxal démocratie, indi changement comme moom ni muy xeexee ci lalub hôpitalam. Yàlla suñu borom mujj ko moom asu mu doon loo xamante ni nag ab tiis la bu dal ci Congo, waaye rawatina ci Afrique, ndaxte opposant boo xamante ni ci bisub élection wate nga ba noppi ñu lay yóbbu tugal ngir faji la, nga ñàkk sa bakkan.
Modou Fall, defe naa ni nga ko waxee noonu la, tiis na te on imagine un peu situation bi nga xamante ni si ay naataangoom ñu ngi koy dund. Defe naa ne bu ñuy tekki ay kàddoom, li mu wax mooy: samay naataangoo, damaa nekk ci xat-xat, waaye li muy métti métti maa ngi def sama kéemtalaay kàttan ngir jàmbarloo ak dee gi. Mu mel ne dee googu nag mujj na ko ëpp doole, waaye defe naa ne le message est fort, milieu bi mu ko lancé aussi c'est fort, les circonstances aussi pareil. Xëy na su weesoo métit bi, su weesoo ñàkk gi, su weesoo tiis bi, bu weesoo jafe-jafe bi, defe naa ne jàngat gi tamit jot nañu taxaw ci suñu ay jumtukaay Afrique, ndax tey defe naa li mu mujjee wax moo di battez-vous. Tey mu mel ne xeexu africain yi, xeexu dirigeant africain yi mooy fexe ba ñu am ay jumtukaay yoo xamante ni si suñu kilifa yi, suñu askan wi duñu daw di wuti biti réew. Ndax tey xëy na yenn saa yi bu xale yi di daw di wuti biti réew, kilifa yi taxaw ne lan moo tax xale yi di dem, waaye sëgëm mag ñi ñoom ñooy daw bu ñu feebaree di wuti biti réew, xale yi tamit bu ñu jaaxlee faw ñu daw wuti biti réew. Leneen loo xamante tamit xëy na mënuñu koo comprendre, Modou Fall, moo di tey cette ruée là ñuy gis. Ndax tey ku feebar, ñenn ñi bokk ci ñi nga xamante ni si jàngoro ji da leen di jàpp, dañuy daw wuti biti réew, da ngay daw wuti France, daw wuti Allemagne. Mais tey Allemagne googu ñuy daw di wuti, France googu ñuy daw di wuti, tugal googu ñuy daw di wuti, ñooñu ëpp jafe-jafe ci wàllu jàngoro bi. Xëy na ñoom li ñuy lim ci ay ñu tëdd sax wala li ñuy lim ci ñu faatu sax, ñun tey limuñu ko. Donc quelque part, Chérif, dafa am benn forme d'incompréhension boo xamante ni si mu ngi taxaw, mu ngi samp di laaj yow ka ngay daw di wuti wallu ca moom tey amul ak Ak cëslaay moom moo la gën a sonn.
Moo la gën a loof.
C'est quand même incompréhensible que nga gis ne nit ki mu ngi nekk ci fitna, yow nga nekk ci fitna, nga daw di wuti wallu ci koo xam ne moo la gën a sonn. Ça peut pas se comprendre.
Wala asu li nga wax noonu dëgg gu wër péng la, parce que lii xaw moom dafa triste. Sànq maa nga wax ci nasaraan naan ni naan tomber les armes là, mais bu doon soldat loolu lañ wax, parce que gis na ni quand même xeex na. Afrique nag, maa ngi ko doon wax sànq également, day continent boo xamante ni nekk fii opposant moom presque boo muccee sax ci miracle miraculé nga, parce que liñ lay teg ci ay coono ak fii moom opposant daf mel ni sa kër daanaka kaso. Li ngay passé ci prison yi moo ëpp li ngay passé sa kër. Gis nga ko sànq, ku mel ni Denis Sassou Nguesso, plus de 36 ans nga nekk au pouvoir, booba gone yi ñi ngay jëlil sax juddoogun wala ñuy voté boobu léegi, tu n'es même pas capable d'insérer dans ton pays li nga xamante ni mooy ay structure sanitaire yoo xamante ni nit ñi danañ ci mën a faju, muy loo xamante ni lu yéeme la. Beneen bi mooy leen ko waxee, surtout ci Afrique de manière générale, mais Afrique centrale moom foofu ay dictature ñoo fa am. Ña fa nekk président yi, ñii am na def nañ fa 40 ans. Yaa ngi gis ku mel ni Paul Biya ca Cameroun, dañuy jël armée bi, affaire xeet lañ koy def. Bu fekkente ne nga dem ci Théodore Obiang Nguema bi nga xamante ne moom moo nekk ca Guinée équatoriale, la même chose. Ali Bongo ngi nii depuis 5 ans ngi nii AVC la, mënul dox di diriger réew ma. Donc muy loo xamante ni c'est catastrophique. Congo moo fi am alternance bërki dem, te gis nga Kabila laata mu ñaata nit a fa dee. Bërki dem lañ fa rey ambassade Italie ci dëkk ba. Donc muy loo xamante ni dafa yéeme ci continent bi, et je pense que loolu nit ñi nag ñi ngi bëgg a yeewu. Moo tax activiste yu mel ni Guy Marius Sagna dañ koy xeex. C'est vrai que nit ñi mën nañoo ànd ak moom wala ñu ñàkk ànd ak moom, mais li ñu wax lu sérieux la, mooy ñi nga xamante ne mooy évacuation sanitaire. Fii Sénégal, ça nous coûte des milliards. Ay te kilifa yi rek ñoo ci bénéficier wala nga jege ku nekk ci nguur gi, mais am na ci ñoo xamante ni ñi ngi feebar bëgg a faju, mais gis nga ay étudiants dañ leen di kettal bu mujj gi nguur gi di ci dugal dernièrement seeni loxo. Mais ñiy bénéficier yooyu évacuation sanitaire nga xam ne buñ feebaree dañ leen yóbbu France ñu faju leen. Gis nga Côte d'Ivoire bëgg démb ancien premier ministre fu mu faatoo, Allemagne avant lui Gon Coulibaly aussi la même chose, France la fajo. Ku ci feebar, on t'évacue en France comme ni nga ko waxee, alors que fii suñ structure de santé yi soxla nañu ko. Et puis Covid bi wane nañu ils ont plus besoin de moyens, parce que bu dee ci wàllu ressources humaines am nañ ko, parce que fii Covid bi dañuy faj ñu wér, ñoom professeur Moussa Seydi fii nga dem ci, voilà, nga dem Dalal Jàmm wala ci yeneen CTE dañuy faj. Sénégal ñaata taux de guérison la am yoo xamante ni xëy na am na réew yoo xam sax raw nañ leen, mais amul jumtukaay, yenn moyens yoo xamante ni dina fi am yoo xam dina mën a xeex jàngoro ji.
Te loolu tamit, Chérif, xëy na comprendre ko dina jafe, ndax bu dee yow am réew nga, dangaa xeex, dangaa moom sa bopp, dangaa am indépendance ginnaaw 60 at. 60 at du benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Dundu nit la, dundu nit la. Mu mel ne kon am na foo xamante ni si foofu la indi bi suusee, ndax ñoom bu fekkee ñoom ñooy kilifa yi, am les moyens, mën a dem ci clinique yi, mën a dem ci bërëb yu baax yi, am moyens yu jëndee ay jumtukaay ngir faju, ñoom ñoo ragal a dem ci bërëb yi nekk ci suñu réew, asamaak ñun ñi nga xamante ni si suñu loxo jotul suñu ginnaaw.
Waaw, loolu la. Moo tax sànq bi may tëj wax ci sama laajaat laaj bi rek ne tey jii la ñuy màggal bis bi ñu jagleel wàllu ndox. Ma ne la bu boo fi woon téléphone bi ne tey ku xëy amoo ndox sa kër, je pense que li nga xamante ni moom mooy standard bi dina exploser. Donc mooy li nga xamante ni yu besoin naturel de base yi nga xamante ni daf ko soxla, bu ko mënul am, je pense que wàllu wér-gu-yaram bokk na ci, éducation bokk na ci, ak yeneen yoo xamante ni je pense que ay défi la yu Afrique war a relever. Te fii ci Sénégal bu ñuy wax suñu contexte, c'est la même chose ce qui s'est passé dernièrement ba ne ndaw ñi yaa ngi fi doon wax problème mu emploi, mu yoo xamante ni yooyu yëpp kilifa yi war nañ cee gën a góorgóorlu, bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que quand même conscience yi moom ñu ngi changé, te tôt ou tard lii dina changé, parce que nit ñi dinañ dem ba askan yi ñoom ñooy fippul seen bopp di jug di imposer li nga xamante ni mooy gouvernement yi ay résultats comme neen ko waxee. Sinon bu élection jotee ñoo xam nañ ki ni fal.
La vérité des urnes mu mel ne defe naa ni am na solo tamit ñu comme ni nga ko waxee, bàyyi xel wér-gu-yaram gi, bàyyi xel faju bi, bàyyi xel njàng meeg njàngale mi, bàyyi xel culture bi. Waaye tamit ni ko Amadou Mahtar Mbow waxee ci anniversaire am, soyez fidèle à votre pays. Te fidélité weesuwul yow nga sonn ci sa réew.
Waaw, nga sonn ci sa réew, te ñi jiite ñoo wala njëkk a joxe exemple ba su ko defee ñi ci topp aussi mën a roy ci ñoom.
Ayca, mu ngoog Modou Fall, ñaareelu paasu xibaar bi jeexagul ba tey ñu xuus si.
Ñu wéyal kon. Wax nga dëgg, Afrique nag ba ñu amee indépendance, yenn dëkk yi toll na ci ñenn ñi 60 at. 60 at nag boo mënul am lal hôpital yu mën a jël en charge yenn mi wala wopp yi, loolu jàpp nañ ni xëy na échec la. Ba tey ca présidentielle bu Congo Brazzaville fa la ñuy jëm. Foofee jàpp leen ni 2 million ak genn wàll ci ay électeurs ñoom ñoo wotee ni kii démb. Waaye lañ fa nemmeeku moo di ca bisub wote ga daal dañoo dog li nga xam te ni moo di internet gi. Dépouillement yi sax ñu ngi ko defee cap ñàkkub internet. Leerali ak Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ba.
Brazzaville, élection présidentielle door na ci dibeer gi. 2,5 million ci ay électeurs ñoom lañ doon xaar ngir ñu génn dem wote ji ngir fal seen njiitu réew. Juróom-ñaari candidat ñooy xëccoo réew ma. Bokk na ca président sortant bi nga xam ni moo di Sassou Nguesso, te mu def ca bopp réew ma 36 at. Ca Brazzaville, la ñu fa nemmeeku moo di ab coupure internet boo xam ne ni mi ngi am ci aseer jàpp dibéer. Li ci gën a yéeme mooy kilifa yi yëglewuñ ko, te biñ paree joxewuñ ci benn leeral. Église bi nga xam ne ni moo fas yéene yóbbu ay junni junni ndaw ngir ñu teewee élection ya, dañ leen ko mujj gàntal. Élection ya nag mi ngi am ci jàmm, waaye nag bari na ay électeurs yoo xam ne ni gisuñ seen bopp ci liste électorale ya. Ba pare am na ay bureau de vote yoo xam ne ni ci ngoon gi lañ mujj a ubbi ngir ñàkk ab matériel. Wote ba nag mi ngi am diggante 8 waxtu jàpp 12 waxtu ak genn wàll. Ca Pointe Noire, lañ fa nemmeeku rek moo di askan wa génnuñ, rawatina fële ca Gamboma di fiefu opposant bi nga xam ni moo di Mathias Dzon. Ki nga xam ne ni nag moo doon xëccoo ak Sassou Nguesso di Kotelas, moom dafa mujj am li nga xam ne moo di feebaru Covid 19. Moom nag ay atam mi ngi toll ci 60, dañ ko mujj yóbbu fële ci tugal ngir faj ko. Ci information yi mujj am, mi ngi ci assistance respiratoire.
Moustapha Kotela daa mujj faatu. Kon Mali nag, ñu jàpp ni foofu lay organisation jihadiste État islamique yi, ñoom nag dibeer gi ñu nangu ni ñoo amaloon congo goo xam te ne 15 ci weeru mars la ñu ne jëmale ko woon ca armée malienne ba faat ci 33 soldat. Ñu ne boobule attaque ñu ngi ko amal kon ca frontière yi nga xam te ne dox na ci diggante Burkina Faso ak Niger, ñu duppee leen zone des trois frontières. Loolee nag ñu ne ñu jàpp ni mooy congo gi gën a jéggi dayoo ci at mi. Niger, cour constitutionnelle bi daal dinay dëggal ndamu Mohamed Bazoum bu parti au pouvoir. Moom nag PNDS, ñu ne kon ñoo jël li nga xam te ne moo di raw gàddu gi ci ñaareelu tour élection bi. Moom mu ngi am kon 100 boo jël 55 ñu toftal 66. Kii di opposant bi di Mahamad Ousmane bu RDR, moom am 44 ci 100 boo jël. Jeexaleeg Centrafrique, ka fa nekkoon njiitu réew di François Bozizé, moom nag dem na fekk ji rébellion bi mu nekk nag ca bopp ba, ginnaaw nag 4 weer yoo xamante ni rek amal nañu loon ay cong ngir daaneel ki nga xamante ni mooy njiit ga fa nekk di Faustin Archange Touadéra, nga xamante ni dañ koo tabaat janvier rek. Ñu jàpp ni kon loolee di ab recul ci mboolem mu dëkk foofu lay ca Centrafrique. Mbir yi daal jéggi na fa dayoo. Chérif Dia Soumbène Thioub, fii ñu yemale xibaar yu biti réew yi.
Jërëjëf Modou Fall. Mbokk yi, ñu bàyyi leen soxna Astou Mbène mooy gën seen émission Info du matin.
Ayca bokk Chérif, defe naa ne dama lay delloowaat kaddu gi rek ginnaaw bàkk bi, ñu dem ci li gën a fës ci xëttu yéenekaay, bu fekkee Pape Samba may nañu ko ndax ci.